A toog ak seen maam wala seen baay, te bokkuñu itti ak pas-pas bi ñu nekkoon, muy turux yi. Ndax ci ñoom lañu yaakaar ni suñ ñëwee ci ñoom jege Yàlla ba Yàlla gërëm ñu. Bari ci ñoom ñoo xam ne dëgër nañ fit, dëgër fit bu tax ni xam nañ ne ñoom duñu sax sondelu Yàlla. Wëlbatiku ne ku ñëw ci ñun ñu niital la yoon wi, fekk ne amuñ sax leer. Jaam yi ñëw jël seen nosub dund gi jox leen ko. Ngir lan? Sëñ Bamba mooy sa baay. Ngir lan? Sëñ Bamba mooy sa maam. Ngir lan? Alaaji Maalik mooy sa baay. Ngir lan? Wootekat yu tedd yooyu, jëmm yu riche yooyu, yi amoon njëriñ ci kaw suuf yooyu, nga bëgg leen donn te bokk ak ñoom pas-pas fañ daan teg seen tànk la leen Yàlla jaraloon, yow jaralu la ko, nga bëgg leen fi donn. Te doomi docteur du docteur. Ndare dafa jaar fa ñuy jaarale ak docteur ba jox ko ijaasa. Nanguwuñ ko nag ci au niveau de l'administration, waaye ñun ñu bëgg koo nangu ci Yàlla. Lan moo xew? Kii mooy doomi docteur bi, moom laay yóbbul sama doom bu feebar, te xam ne carrément kii du docteur, doomu docteur la rek. Dëgër fit mënu koo weesu. Te tey jaam yi ci loolu lañ nekk. Loolu nag li ko def mooy ndono googu di xam-xamu rasulullahi bi nga xam ne ulamaa bi ñu war a topp moom la ñu war a, moom la war a am soo ko wootee. Loolu moo manqué, moo waral gis nga ko buñ tasee yaakaar ne ñu ngi gàmmu fekk gàmmuwuñu, yaakaar ne ñu ngi màggal fekk màggaluñu. Moo tax Sëñ Tuubaa junj ko murit yi, murit yu bari di wax naan ren de sëñ bi woowu ma, wala man de sëñ bi woowaguma, ba ñu def ko benn mbir boo xam ne waxin la boo xam ne dafa tàbbi ci biir société bi, mooy ku sëñ bi woowul rek doo ñëw. Dëgg la, ku sëñ bi woowul doo ñëw. Sëñ bi nag am na ku mu woo. Lijjanti lu tax sëñ bi woowu la. Sëñ Tuubaa dafa toog ne bés bii bu dellusee woo naa ci képp ku bokk ak man pas-pas ak itte, woo naa la nga santale ma Yàlla. Ban pas-pas la Sëriñ Tuubaa tooge woon? Lan moo doonoon itteem? Ndax mu yow mi dem màggali, loolu mooy sa itte, ndax loolu mooy sa pas-pas? Lu mat a bàyyi xel la. Moo tax bëri na ñi nga xam ne dem nañ duñ fa jële dara. Par contre xoolal jamono fi mu toll, ku dàqale or, kan moo ko gën a diisle, ban chaîne moo gën a taaru, kan moo fi toj yore bësu màggal bi, kan moo yore bësu gàmm bi. Lan la ñuy wane? Ki indi valise or, kii indi nangam, kii oto bi mu indi, kii sañse yi, kii la mu dem joxe ji, kii la. Dafa doy waar. Dañuy dem bay puukarante wu sax ci tànt ci màggal bi ak ci gàmmu yi. Te pourtant sëriñ si ñu ngi koy gërëm donte waxuñu ko, ndax ñooy seen sëriñ. Te Yàlla du laaj ndare ñi xamul, dafa laaj ñi xam lañ xamoon naka lañ ko véhiculer. Moo tax Cheikh Souleymane Niane mi ngi wax ne Yàlla bu ëllëgee kenn ku si nekk ci sa turu sëriñ lañ lay woo. Ma ne ko waa tur bi moo làq maqaama bi, ci maqaama sëriñ bi lañ lay woo. Moo tax waa Yëmbal war a yeewu. Ci liñ war a yeewu mooy Charia nee na daganalul ku fi koo xam ne jàkka ji la gën a jege wala jumaa ji la gën a jege dafa nodd ubbi ay buntam, nga jéggi ko di dem ci jàkka joo xam ne moo la gën a sori. Boo ko defee, mu ne bi nga weesoo jàkka jooju rek, mu ne ci lañ la tàmbalee effacer lépp loo xamante ne lu baax la woon ci jéego yi nga defoon. Mu ne boo àggee doo fa am dara, ndaxte dangaa romb bërëb bu ñuy jaamoo Yàlla, dem ci beneen bërëb ne fa nga bëgg a jaamoo Yàlla, te Yàlla amut bërëb, daa tas fépp. Ndaxte foofu noonu nga yeggoon ba nga fay weesu, ci bokkaale Yàlla nga weesu, nga duggee ci xadara bi. Te ku duggee ci bokkaale Yàlla, Yàlla réer na la. Kon boo koy uti ji doo ci am dara. Loolu nag laay bañ mu dal waa Yëmbal, mooy nga ne damay dem ngir am ngërmandek Yàlla ca Tuuba, te jaam woola ci li nga xam ne moom la ka nga bëgg a dem wooteloon Yàlla, ba nga bëgg fa sàkk ji ngërmandek Yàlla, daan woote muy baatu laa ilaha illallah, te wax ne képp koo xam ne làmboo nga mbóot ma, yaay ki yore ñami àjjana yi, nga bëgg ko fa romb di dem feneen. Feneen foo dem doo fa fekk dara, ndax dangaa bokkaale Yàlla ba pare bëgg fa dem. Te képp koo xam ne sobe la, munta àgg ci Yàlla. Moo tax boo fa demee doo fa am Yàlla. Moo tax nitu Yàlla bu ko Yàlla wàccee ci bërëb, Yàlla dafa am lu mu bëgg, lu mu bëggut a defal, lu mu bëgg a bugg, fu mu bëggut a àgg ak jaamam yooyu. Xam nga muy lan? Du ma mbugal benn xeet lu dul dama wàcce ci ñoom ku leen di jubal, ku leen di jubale ak seen borom. Lii la Yàlla wax: du ma wàcce sama mbugal ci xeet mukk, ndare dama leen envoyé koo xam ne xat jaa akum rasulun fii anfusikum, yónnantu boo xam ne il sera parmi vous et pour vous, et il n'est point venu sur terre que pour vous guider sur la bonne voie. Ba pare joxe ay tegtal jaaree ko ci yonantu yi, muy lan? Képp koo xam ne mës na ñëw ci làmminu Moustapha Ibnu Abdallah lañ ko déggee, mu ne afdalu moo gën maa la nga xam ne xultu ñu ngi ko doon tudd te Yàlla tuddloo woon ñu ko min qabli laa ilaha illa allahu, mooy laa ilaha illallah. Mu ne ci man ak ñi ñu jiitu woon, ñi nga xam ne ñoo ma jiitu woon, lenn lañu Yàlla joxoon li gën ñu di ko tudd, mooy baatu laa ilaha illallah. Cheikh Modou mi lan lay woote ci biir bërëb bi? Ndax damay wax ne bërëb bu ñu yëg, bërëb bu kawe ba jaay jaam di fa dem, lenn moo màggal bërëb ba, mooy laa ilaha illallah. Ay xasida màggalu ko, julli gu bëri màggalu ko, saraxe bu bëri màggalu ko. La ko màggal mooy li màgg ci Yàlla, muy laa ilaha illallah, mooy tawhid. Loolu nag bu fekkee da nga dëkk ci bërëb boo xam ne dafa am jëmm Yàlla joo xam ne daf koy woote, na nga xam ne avertissement wu Yàlla ñëw na ci yow. Ku mu neex nag nga nangu, ku mu neex bul nangu, waaye avertissement wu Yàlla ñëw na ci waa Yëmbal ngir mbugalam bi bañ leen dal. Waaye nag am na ci ñoo xam ne téere moo wax ak ñoom, mooy ñi naan xattaa yax diya nii, man damay xaar ba Yàlla dikkal ma. Yàlla di dikkalukul kenn, Yàlla dafa woote ci boppam. Yow yaay dikk ci Yàlla, Yàlla dikk di yow, waaye Yàlla dikkalul kenn. Mu ne wa innahu nag, yéen seen wax yooyu ngeen di wax, yéen ñi toog fii ci Yëmbal naan noono dañuy xaar ba Yàlla dikkal ñu, waaye duñ dem ci Baye Gueye, buñ ci Yàlla boolee rek dinañ ci bokk, nga yaakaar ne loolu la. Mu ne wa innahu naka seen wax jooju min alaamati shaqaa yi, màndargay texee di la.
Lan moo tax muy màndargay texee di? Mooy Cheikh Modou bi mu ñëwee dafa wax ne sartu tuub yi ngir dellu ci Yàlla, Yàlla teg na ko sama loxo. Ñu ne ko Cheikh Modou lan la? Mu ne an na damu réccu leen ala maa faata li ngeen weesu. Mu ne fase leen àdduna fase bu bëri. Wan yetu yéen yéene leen léegi, ndaxte islam boo cay dugg yéene moo cay jiitu. An laa yahuda ne dootoo leen dellu ci li ngeen newoon ci àdduna bi ngeen fase. Ilaa zambin jëm ci bàkkaar yi ngeen nekkoon ci réere Yàlla bi. Fii maa ca la nga xam ne baqiya des na min umrihi ci seen dund. Mu ne li ci des yëpp, mu ne nga xam ne dootoo leen ci dellu. Kon Cheikh Modou alxuraan la wax, waxu Yàlla la jottali. Yàlla moo ne faxlam annahu laa ilaha illallah wastaxfir li zambika. Xam leen baatu laa ilaha illallah comme moom yonantu bi ni ko ko Yàlla xamalee. Bu ko defee Yàlla mën leen jéggal comme nam ko jéggalee. Cheikh Modou ñëw roy ci yonantu bi ba Yàlla jéggal ko comme nam jéggalee yonantu bi, ba yóbbu ko ci place ba yonantu bi toogoon. Melo yi changé, nga ñëw fekk ko fa, jaawale ko, def li Iblis def ci digganteem ak boroomam. Mooy Iblis, Yàlla da ko xamaloon, tijji ko ba mu mën a jàkkaarloog alwal maxfuus la Yàlla na ma amal fii ak 50,000 at. Iblis tolloon na ci Yàlla ci maqaama foo xam ne bëtam da daan tegu ci loo xam ne ñëwagul fii ak 120,000 at lay ñëw ci kanam. Iblis daana ko gis ndax am xam-xam ci Yàlla. Waaye sababu am-am boobu moom la xamul woon. Sababu am-am boobu nga xam ne moom la Yàlla war a amal, cëslaay gi, cause spirituelle lu amalaat boobu Yàlla bëgg a indi, ban importance lay am, ban impact lay am bu ko bindee. Iblis nag àggutoon foofu. Te foofu képp ku fa àggul, Yàlla dala tere nga juger, dala tere nga peser, ndax seul Dieu est le seul balance exacte bi nga xam ne du juum ci wàllu ndeyjoor, du juum ci wàllu càmmoñ, ndax Dieu il est juste. Iblis bi mu gisee loolu, au lieu mu jëfee jëfinu njiit ku Yàlla jiital, ndax moom moo rawoon Seydina Jibril, moom moo ko rawoon, moo ko supérieur woon. Au lieu mu def rôle leadership, rôle bi nga xam ne moom la kilifa war a doxe, waaye moom dafa làq boppam, xalab ay àndandooram. Mooy dafa ne Yàlla may ma ma jaamu la Yàlla 50,000 at avant ngay sàkk kii. Léegi nag moom bi muy jaamu Yàlla dafa amoon objectif bi taxoon muy jaamu Yàlla, mooy dafa dem ba ci biir Yàlla bëggaat leneen, te ci biir Yàlla dara gënu fa rëy lu dut Yàlla. Leneen loo ba sàkku rek Yàlla dalay baag loolu, te loolu mooy li lay mbugal ëllëg. Lan la Iblis sàkku woon ngir moom mbindeef bi Yàlla wax ne bés bu teewee dina am kenn ci malaaka yi koo xam ne daf koy weddi. Te un leader dafa war a mel ni comme bouclier bi gendarme bi wala policier bi yor. Bu ñuy sànni xeer, moom moo war a encaisser xeer yi, waaye bu ñuy tappal garaat, gendarme bi la ñuy tappal garaat kim daan protéger. Un leader noonu lay def. Xel mi tàmbalee daw ni kan la war a doon ci malaaka yi, fàtte boppam ba dem ba fëgg dënnam ne moom bokkul ci loolu, ndaxte Fa mu tolloon, fa ko Yàlla yóbbu woon, moom la yaakaaroon ne yàqu dafa mucc ci ak yàqu, te kenn du mucc ci yàqu lu dul Yàlla dalaa jeexal ci boppam, ndax lu dul Yàlla day yàqu. Kullu nafsin alayha faan, te faan xaqiyan ci xaqiyan mooy lépp day yàqu. Yàlla def bi mu bindee Aadama, Iblis xamoon na Yàlla ci anam bii, waaye xaaturul woon xelam ba mën a ràññee Yàlla ci beneen anam boo xam ne day sol jëmm. Iblis ku xamoon Yàlla la ci ruux, waaye nag dafa réeree woon Yàlla ci jëmm. Moo tax bi Yàlla ne inni jaahilan fil ardu xilaafatan, namm naa sàkkoo melowoo solo benn jëmm ngir gouverner ci kaw suuf. Ba pare moom Yàlla ne inni ni ki man Yàlla wal malaayikatu ak sama malaaka yi yu salluuna, ñun jébbalu nañ ala nabi ci kii nga xam ne dañ koo solo. Kan moo ko solo ku dul Yàlla? Kon yaa ayyuhal lazina amanu sallu, jokku leen ci kii, ndax inni jaahilan fil ardi xilaafatan. Iblis nag sirkam ci Yàlla foofu la ñëwee, mooy moom dafa jàpp ne supérieur na lu fi nekkoon, kon lépp lu ñëw moom mooy doonaat supérieur am. Mu ne kii man maa ko gën, ndax man safara lañ ma bindee, te kii ban lañ ko bindee, te ban ba ko bind man ci safara giñ ma bind moo togg ban bi ba tey ban bi ñëw taxaw. Fekk ne xamul ne Yàlla moo toog ci lam uxrafa, jóge fa, rey fa boppam, dekkil ci boppam ci fa xalaqtu xalqan fa bi yaarifu nii, fañ ko war a mën a xamee. Ndax loolu la Yàlla wax, mu ne kënzu boobu ma nekkoon lam uxrafa, kenn duma fa xam, waaye fa axbabtu xalqan, waaye bu ma ba ma jógee fii nag fa ma dem dali fa bi yaarifu nii, foofu lañ ma mën a xamee. Iblis fa mu war a xamee jëmmi Yàlla ji, foofu la réeree Yàlla. Yàlla ne ko faxruj, boole nañ la ci minal kaafiriin, ci la ko génn. Waaye génne bi ci coobarek Yàlla ak ci nammeelu Yàlla, ngir kàddoom gi mu wax safara wax ko àjjana, te Yàlla waxam di doon loo xam ne da koy sàmm ba du dañ, taxoon na mu junju jaam yi ne man maa dàq Iblis. Déedéet, dafa yónni Iblis ci lëndëm ngir lan? Lëm dig safara. Jël Àddama yónni ko ci leer ngir lëm dikk àjjana. Léegi nag jël ñu ñun teg ñu ci digg bi, safara féete ñu nii, àjjana féete ñu nii, mu teg ci sunu kanam ñaari tableau. Tableau bi dafa bind problème yi, tableau bi mu résoudre fa problème bi. Ne la yow nag yaay choisir ban moo la tax a jóg. Loolu nag moo ñu indi àdduna. Ba pare wëlbatiku ne la nag li làqu ci ginnaaw tableau bi it yoon la boo xam ne mën nga fa jëm. Waaye nag faw nga dindi problème bi ak solution wu problème bi, dindi leen soog a jàkkaarloog ak saayekun yoon boobu.
Léegi nag dafa am ñoo xam ne biñ ñëwee dañoo choisir safara, moo tax jëf ji ñuy jëf yépp jëfi safara la, ci lëndëm lañ koy jëf. Am ñoo xam ne biñ ñëwee seen vie la ñu choisir mooy àjjana, moo tax jëf yi ñuy jëf yépp jëfu àjjana la. Am ñoo xam ne nag dañoo ñëw choisir Yàlla, moo tax seen jëf yépp ngir Yàlla rek te Yàlla tax la. Moo tax Yàlla wax ñetti yoon yii ñi ci tegu ak seen tolluwaay, te mi ngi ko wax ci Faatixa. Dafa ne ihdina siraatal mustaqiim. Siraatal mustaqiim moo ngi jëm ci Yàlla, waaye nag dafa am porte ndeyjoor, porte càmmoñ yoo xam ne ci aleya bi ngay jaar foofu la nekk. Soo doxee ba bëgg a jàdd, foo jàdd rek foofu ngay dugg ci porte boobu. La porte boobu nëbb fa ngay nekk, moo xam càmmoñ la mbaa ndeyjoor. Léegi nag mu ne siraatal lazina anamta alayhim gayril maxdubi alayhim wala daalin. Mu ne yoon wi nag ku ñuy mere mi ngi ci, ku ñuy réeral mi ngi ci. Moo tax képp koo gis muy jaamu Yàlla ngir sàkku ci àjjana daa réer, te ku réer Yàlla mere la. Képp koo gis muy jaamu Yàlla ngir bëgg àjjana dafa réer, ndax dañu ne bu ëllëgee Yàlla moo ñuy fay. Waa may laaj jaam yi naka la ñuy def ak noyyi ak nokki bi leen Yàlla jox, te bu nekkul woon ci ñoom amul benn xeetu lañu foog ne mooy jaamu Yàlla loo xamante ne mën nañ ko def, ndax kàttanu Yàlla bi moo indi noyyi ak nokki. Yëkkati loxo ba mën a kàbbar, mbaa teg ko ci say oom, mbaa jël sa bopp yóbbu ci suuf ak sujjóot, ci kàttanu kan la? Est-ce que sa kàttan la? Ku la ko jox? Yàlla mi nga xam ne moom nga wax ne danga koy fayeeku, te yow benn noyyi bu la ko Yàlla fayeeku woon, sa salaire bi mu la nar a jox biir àjjana, lazi laa ilaha illa huwa, munu koo jënd. Kon ndax jaam yi gore nañ? Moo tax ma ne képp koo xam ne day jaamu Yàlla ngir dem àjjana, dangaa réer. Waaye képp koo xam ne nag day jaamu Yàlla ci sañ-sañam, Yàlla dalaa mere. Ndax da ngay utiliser loo xam ne Yàlla moo ko moomal boppam, teel ko boppam, muy kenn amul kàttan, kenn amul mën-mën, kenn amul pexe. Yooyu la mbir, ku réer moo la réeral, ku sànku moo la sànk. Moo tax jaam yi nañu gore. Seen julli yi nañ ko julli te Yàlla tax, seen koor yi ñu koor ko te Yàlla tax, mboolee ibaadaat bu ñuy def nañ ko def te Yàlla tax. Na sa rees nelaw ak yeewu bi Yàlla di def guddi gu soob ci ñoom, mbaa saa bu ñu sonnee ba tëdd. Nañu xalaat ci loolu rek, tey jëfal Yàlla te Yàlla tax, bàyyi di jëfal Yàlla ngir payoor, ndax loolu du gore. Loolu nag moo tax kenn ku ci nekk sa jëf, gis nga doomu aadama dafa bëgg chaque jour ñu gis ne li mu yor moo gën a original, li mu yor moo gën a baax, li mu yor moo gën a cher. Gis nga bëgg-bëgg boobu ñu am ci seen julli yi, ci seen koor yi pour dem àjjana ak ragal a dem safara, moo def ci ñoom kenn ku ci nekk sa jaamu Yàlla nga bëgg a teg ne moo gën sa jaamu Yàlla morom. Te loolu moo indi kenn ku ci nekk di juger sa morom. Te Yàlla wax ne kenn yeyoowul àtte ku dut man Yàlla, ndax man Yàlla man maay ki nga xamante ne je suis juste et parfait.
Yow jaam, nga jàkkaarloog sa moroom ne ko yow maa la gën, mu ne la ci lan nga ma gën, mbaa laata mu naan la ci lan nga ma gëm, nga ne ko man maa ngi nii, su ma amee dama koy bokk ak yow, te soo amee danga koy doo ko bokk ak man. Nga yaakaar ne yaa ko ci gën, keroog nga ko gën a yées. Te loolu lépp li koy indi mooy réeree bi nga réere Yàlla, ngir da nga yaakaar ne loo def lu nekk yow da nga ko defal Yàlla, te xamoo ne lépp loo def Yàllaa la ko defloo ci kattanam ak ci pexeem. Moo tax dafa am benn borom xam-xam bu Yàlla mayoon mbooloo yu am saayir am baatin, mu ànd ak ñoom di dem comme ni kilifa yi di def, ànd di dem, say taalibe nekk sa ginnaaw di sikar fii, ñii di bége, ñuy dem ba jib benn teen boo xam ne ay yéeféer ñoo fa nekk di root ci teen bi. Kilifa gi taxaw fi mu taxaw ci xelam, xalaat ni kenn ci ku mu defar ci ñii rek moo gën yéeféer yii yépp. Kon lan moo waral ñoom ñu war a taxaw xaar ba ñuy tànk ci ndox bi ba pare ci teen bi, ñoom ñu soog a ñëw jëriñu di tànk ci teen bi? Xalaat rek la ko def, Yàlla rikki ko ci tawhiidam. Xalaat kese. Yàlla dafa dindeeku ci xolu kilifa bi. Ba pare yëkkati doomu yéeféer bu jigéen bi dugal ko ci xolu kilifa bi, mu dëkk fa, mu jël palaasam. Kilifa gi gisatul lu dul doomu yéeféer bi ba bëgg ko takk. Mu ne ko balaa nga koy mën a takk da ngay tuub, tubbi dugg ci li ma ne, mooy da ngay bàyyi ci Yàlla gi nga ne ñëw ci iblis gi ma ne. Gis nga xalaat boobu lim ko jural, instant boobu ruuxam bi amatul doole pour mën a rey nafsu bi nga xam ne moom moo ko nar a tàbbal ci dund boobu. Mu nangu loolu noonu dem tàbbi ci dund bi, te jox nañ ko ci càng ne diirub 4 at la koy def, te jamono ju nekk moom mooy kiy sang mbaam yi. Mu ne bu ko defee diirub 4 at ñu may ko soxna bi, mu nangu. Taalibe yi ne ko lu waral lii ak li ñu woo yépp? Mu ne ko yéen a nekk ci dëgg, maa nekk ci fen. Ngir li tax ñuy expliquer tolluwaay bii mooy jaam moo warta toll fenn ba yëg boppam, ndax jamono bi muy yëg boppam, jamono boobu Yàlla day rocceeku ci loolu bàyyi ko boppam. Te képp ku fi gis sa bopp sa borom réer la. Moo tax nga dégg nit naan sama jaamu Yàlla bi, sama jaamu Yàlla bi. Dafa am terme yoo xam ne jaam dëgg du ko wax. Sama jaamu Yàlla bi, tàmbali lan la nawloo sa jëf kon. Te tey jamono dañ toll foo xamante ne ndeysaan jaam yi ci incompréhension la ñuy dox ci lépp, ci lépp, te dara waralu ko lu dul poñetu àdduna, poñetu àdduna bi. Tey wootekatu diine yi dafa am ñoo xam ne ñoo gën a populaire ci xol yi que ñi nga xam ne ñoom ñoo woote jëme ci Yàlla. Mooy sëriñ xaalis, sëriñ oto, sëriñ kër, sëriñ lekk bu neex. Ñoom seen ndigal néew na nga gis ku ko dox. Sëriñ yii ma tudd, sëriñ xaalis, sëriñ oto, sëriñ kër, sëriñ lekk bu neex. Fajar lañuy woote ndigal, nga gis gaa yi jóg uniquement pas pour Yàlla de, dañoo jóg ngir xëy ci tool woowu nga xam ne sëriñ xaalis moo fa woote, ak sëriñ oto, ak sëriñ kër, ak sëriñ lekk bu neex.
Ñu pointé leen 8 heures, ñii wàcc 16 heures, ñii wàcc 20 heures, ñii wàcc 18 heures, ñii wàcc 22 heures, ñii dem kaaru ngoon, ñii dem kaaru suba. Te bu ñu nattee heure yi ñu fa def, bu ñu calculer, bu ñu julli woon tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, boole ko, bu ñu boolee heure yi ñu fa def mooy ëpp fuuf lañ jox Yàlla mi nga xam ne moo leen kàttanal te pexel leen. Sëriñ boobu, sëriñ yooyu ñoo ëpp taalibe sëriñ si woote ci Yàlla fii jamono toll. Te sëriñ yooyu lépp loo xam ne jaayante nga ko ak ñoom, loolu noonu mënta feesal sa ñaari biir yépp, muy sa biiru zaahir ak sa biiru bàmmeel. Ndax lenn lu ci nekk li nga xamante ne boo ko jaayantee ci sëriñ soosu daf la koy jox, lenn lu ci nekk booy dee doo ko yóbbaale. Kañ la jaam yi di yeewu? Léegi nag ñu wàcc fi sëriñ si nga xam ne sahaadatu daaray ni ku jaayanteeg ñoom te Yàlla tax, ci ndigalu Yàlla bi lañu Yàlla digal ci alquran ne la uti ji leen, wallahi lazi laa ilaha illa huwa, nga am texeb àdduna bi ak texeg alaaxira. Ñu ne leen fi ñukk farataal sëriñ si nga xam ne lépp loo xam ne liggéeyal nañ leen ko, buñ ñu ko joxee suñuy faatu du yegg ak ñun ci biir bàmmeel. Waa ndax kon ñun ñi ëpp ci ñun war nañ xalaat payoor boobu ñuy xalaat sax, est-ce que war nañ ko xalaat? Ndax société boo xam ne daf la employé, signé ak yow contrat, waaye yow doo nekk ci biir société bi mukk, liggéeyu société bi moom nga def deuxième position, waaye mbedd bi la fay am, la fay xew, moom nga def première position. Yow ndax société boobu noonu su amee fulla dana la fay fay gu mat? Est-ce que jamono boobu contrat bi du rompre? Moo tax bari na ñoo xam ne seen digganteeg Yàlla contrat bi ko defoon rompre nañ ko bu yàgg. Barki laa ilaha illa huwa. Ndax xama lu tax? Alastu bi rabbikum, contrat baa ngi noonu. Xanaa du man maay seen boroom? Ñu ne axa kañ? Mu ne ginnaaw nag nangu ngeen ne maay seen boroom, bu ma leen wàccee dama bëgg lii ak lii ak lii ak lii, waaye lii ma bëgg balaa kenn di ma ko defal dafay dellu, dafay ñëw ci man ba ma tamponeel ko ndigal loolu nga soog koy jëfe. Muy taarifu nii xablaan taabudu nii, fa in lam yaarifu nii fa kayfa taabudu nii. Dafa ne boo leen demee ndax di ngeen ma jaamu, ñu ne waaw. Mu ne waaye bëgguma ma jaamu te xamoo ma. Ñu laaj ko buñ demee naka la ñuy def ba xam suñu bopp. Naka la ñuy def Yàlla ba xam suñu bopp? Mu ne yaa ayyuhal lazina amanu, ndéem yéen gëm ngeen, na ngeen tàmbali ci ngëm. Ittaqullaaha, seen ngëm gi ngeen ragal ma ci man Yàlla. Si seen ragal Yàlla ji, fa jaahidu hoo, ngeen uti ji alwasila, sëriñ bi nga xam ne moo lay indiwaat ci man ngir ma dëggal sak njaamu Yàlla balaa nga may jaamu. Loolu la ñu Yàlla signal contrat. Ñu ñëw ñu bëri interrompre contrat boobu. Te contrat ci biir entreprise, bés buñ la ko signalee te yow respecté woo ko, dafa am ay daan yoo xam ne daf lay tegu. Wallaahi suñu mënee ñëw ñu ñëw. Dégg nga ko? Ñu ñëw ba fii, Yàlla nañu uti leen sëriñ ba pare jox ñu tegtalu sëriñ bi nu muy mel.
Bu dee ci ñun Sénégal nag, Yàlla daf ñoo wax loo xam ne dafa jiitu sunu juddu, mooy yéen ñi nga xam ne yéenay ñëw ëllëg ginnaaw ñi nga xam ne ñoom laa doon woowee ay nabiyuna. Mu ne boo leen demee, al ulama warasatul anbiya, seen borom xam-xam yi ñoom ñooy ñi doon yónnantu boobu, na ngeen leen topp. Ñun ñu ñëw def hors sujet, tàmbalee ko ci doom buy juddu ba tegu ba ñu solal ko ba war koo tudd. Ñun diine dañ see def hors sujet, te dañ ne dañuy roy ci yonant bi. Yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, na ma kenn wax ci axlu sunit yi wala axlu siit yi, kan moo ma mën a indi laayaat buy dëggal ni yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, Moustapha ibn Abdallah, bu daan tudd doom dafa daan wat karaw gi? Mu indil ma preuve, ndax man nee naa daaw ko defee noonu, waaye dafa daan tegtal jaam yi. Loolu mu def, faw nga demaat ngir àgg ci Yàlla, ñu defaat la ko. Muy pour entrer dans le royaume de Dieu, il faudra renaître. Li muy tegtal mooy loolu misaal la woon ngir won jaam, dafa daan gindi jaam yi ne leen faw nga firi sa maabo yi, faw nga wàcce àdduna, àdduna bi nga yenu bi nga ñëwee, faw nga yenneeku ko ba dese ndeli kese, ba nga xam ne amul benn yoon buñ ci mën a léttati, ndax létt goo gis ay yoon la, moo xam létt bu zigzag bi, moo xam létt bu gudd bu jub bi, waaye létt boo gis mi ngi tegtal jaam bi yoonam bi muy dox ci yoonu Yàlla. Léegi nag mu tegtal loolu ne leen nag da ngay fase àdduna fase bu biir ba noppi, mu ne nag nga nekk ci tarbiya bi nga xam ne yow yaa ngi tudd laa ilaha illallah, di tudd laa ilaha illallah ba bés ñëw, mu ne mu wan la tur bi nga xam ne mooy ismulal azam. Ndaxte xaatir bi ak fikru bi nga doon fikru, yaa ngi ko doon def sa biiru ndey, ndax foofu mooy xunt bi nga xam ne moom la ñuy dugal yonant, moom la yonant bi ba ñuy wàcce ci moom yonant bi, ba mu ko tàmbalee yëg di xaatir ci Yàlla, ci xunt boobu la duggoon toog di fikru ci Yàlla, di sikar ci Yàlla. Moo tax ba mu génnee nag mooy xam bi mu xam Yàlla, moo tax liir bu génnee naan Allah, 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 Allah. Ndax xam nga lu tax? Ca xaalamu ruuxiya Yàlla dafa ne ko dugal ci jëmm, mu xool fi jëmm, gis fi boppam ne moom moo gën jëmm, nara def li Iblis def. Yàlla nekk malaaka yi tudd leen Yàlla ba mu xaal, bu xaalee mu dina gindeeku ci ne dara nekk fi lu dut Yàlla. Ruux nag gindeekoom boobu moom la jëlee foofu ñëw. Bi mu ñëwee nag ginnaaw laa ilaha illallah la tàmbale, ba mu ñëwee moo tax bi mu ñëwee mu naan Allah, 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 Allah. Muy lan? Wa in takun muftadiyan fa nafyu aw la ma taazimi yaa uqayu bika bi laa ilaha illallah. Moo tax laata muy ñëw ak laata muy dellu, ruux laata muy dugg ci biir jëmmi doomi aadama ak laata muy génn ci jëmmi doomi aadama, benn baat lañ la wax, boo ko jegee dee ko wax, muy laa ilaha illallah. Ngir lan? Da nga bëgg mu fànnaa, te bu fànnaawee rek sunu borom day baqaawoo ci moom, mu am lan? Compréhension. Bu ko defee nag mu am lecture, alquran ñëw ci moom, daraballaahu masalan ci ay masala. Loolu nag Yàlla daf ñu koy tegtal, waaye ci kan? Ci yonantu bi. Léegi nag jaam yi nag dañuy ñëw ñu yaakaar ne kii kat Aminata moo ko jur ak Isaa, kon moom kat jullit la. Déedéet, kooku du jullit, du jullit de. Jaam dina ñëw indi islaam, jaam buy ñëw di nga indi islaam, waaye ak njullit laa wax, dañ koy def ci yow.
Wax ju naqaree dégg la nag, ndax jaam yi dañuy yaakaar ne jullit bi moom mooy, déedéet, jullit bi moom mooy liy téye islaam gi nga indi. Jullit bi moom mooy li nga xam ne moom mooy dëgëral tawhid bi, kennal Yàlla bi. Njullit gi moo koy dëggal. Moo tax Yàlla bu woowee jaam yi ba mu ñëw, dafa ne raadiyatan mardiyatan ba noppi, soog a ne fadxuli fi ibaadi. Lu tax mu ne ibaadu? Ibaadullaahi mooy jaamuk Yàlla bi. Kon lay la nga xam ne mooy dëggal sa islaam mooy sa njullit. Moo tax nit ñëw na indaale fitra, fitra boobu mu indaale islaam la. Waaye nag ak njullit ngir mu am ko, lazi laa ilaha illa huwa, faw mu sukk jébbul. Mooy dafay doon ku julliwaat, mooy jullit. Bu ko defee nag ñu valaabalal islaamam. Waaye su fekkee ne liggéeyul ba am jullit, islaam boobu du ko jëriñ dara, ci réer la koy jëme. Ndax xam nga lu tax? Maa huwal islaam? Ñu ne islaam mooy salaam. Waa jàmm, am na koo xam ne lay indi jàmmam, lay indi bànneexu xolam, mooy mu gis jaam boo xam ne dafa torox. Nañ déggante de. Dama ne islaam, maa huwal islaam? Islaam mooy huwa salaam, mooy jàmm. Yàlla nag jàmm rek la wax. Léegi am na koo xam ne lay jàmmam mooy tànk gisul doomu wujjam torox mbaa mu dof, mbégte du ko yëg ci xolam. Kooku islaamam bi mi ngi koy lakk. Lan moo tax mu di ko lakk? Mooy dafa amul ak njullit, li ñuy wax ak njullit. Moo tax jaam bu bëggee ñàkk islaamam dafay dem sàkku ji njullit. Njullit nag moom la ñuy uti ji ci sëriñ. Moo tax ñu ne la lam lay jox, loolu mooy seede sa islaam bi ne dëgg la. Muy lan? Kennal Yàlla, laa ilaha illa Allah faqat. Léegi nag jaam yi loolu la ñu def hors sujet. Ñëwaat ba ci tuub bi ñuy tuubal jaam yi, ñu defaat ci hors sujet. Dañuy ñëw ñu ne comme dañ la watoon ba ngay juddu, gis nga ko, te yaa ngi dugg ci royaume de Dieu, mooy tuub bi. Ñu ne nañ la wataat ndel, soppi sa tur bi, tuddee la beneen tur. Allahu akbar. Ma ne Aboubacrin Sadiq nan la tuddoon? Babacar kese. Ba muy ñëw di tuub, di dugg ci diine, borom karaw gu bari la woon, gu daanu woon. Karawam bi lu toll ni pepp fël-fël, yonent bi dindiwu ko ci boppam. Soppiwul Babacar bi mu tudd, waaye nag dëggal na ak islaamam ci ngëm ba nga xam ne sunu borom wëlbatiku na ne ko kii mooy saadix. Maqaama wàcc ci moom, muy maqaamay sadiq. Waaye soppiwuñu turam. Te ñun ñu ne dañuy roy yonantu bi, kon duñu xool lan la yonantu doon tuubal ci jaam. Wala maa ngi koy laaj borom xam-xam yi ñi war a noppi te nekk di wax, naka la yonantu bi doon tuubalee jaam yi ak la mu doon tuubal ci ñoom lan la? Ndax watul Ababacar, soppiwul turam. Watul Seydina Umar, soppiwul turam. Watul Ousmane, soppiwul turam. Watul Seydina Alin, watu ko te soppiwul turam. Waaye lenn rek la leen wax, mooy kennal leen Yàlla ci seen làmmiñ te xalaat seen xel li ngeen di tudd seen làmmiñ bi naka la nekkee. Te tey Baye Gueye loolu lay def fii. Boo ñëwee xamoo laa ilaha illallah, waaye daf lay jox ngay tudd laa ilaha illallah ba pare mu digal la ngay xaatar ci li ngay wax ne dara nekkul lu dul Yàlla. Naka la fi Yàlla kese nekkee? Boo demee ba xam ko nag, ci ngay soog a seede. Sa cër yi ñooy seede ne sa islaam wér na.
Am nga ak njullit. Loolu nag ay tawat la yoo xam ne dañuy dem di dem ci jaam bi di fa màgg, di dem ci jaam bi di fa màgg, di dem ci jaam ba di fa màgg ci ak réer, dem ba mën a def jaam mu doon agresseur. Nit tëbul tëb doon agresseur, nit tëbul tëb doon nangam. Lépp loo gis dafa am cosaan bu mu tàmbalee te arrêté wuñ ko foofu, muy màgg ba yem foofu. Moo tax soo demee ci wàllu docteur, bu ñu lay décortiquer ni maladie di développer ci jàmm, daf lay wax ne la globule yi nga xam ne ñooy globule blanc yi ak globule rouge yi dafa am benn mission bu ñuy dox. Léegi nag virus bi bu ñëwee, benn cible lay am, mooy chefu globule yi nga xam ne ñoo nekk ci corps humain bi. Gis nga, boo ñu fexee ba percer barrage bi, ba dem ba jot chef bi, duñ ko lekk de, mais dañuy jaar ci buntu bi nga xam ne mooy accéder ci biir chef bi, jëmmoo ko nag, takk chef bi ba mu dëgër. Dañuy takk chefu globule yi ba mu dëgër, ba nga xam ne dootul bouger. Ñoom ñu nekk ci biir chef bi di jox ndigal globule yi ci yoon woo xam ne virus bi day mën a am yoon boo xam ne kenn du ko arrêté. Dégg nga wax ji? Gis nga jaamu Yàlla bi jaam yi di def ci ñàkk a xam, cosaan bi dafa am fu mu tàmbalee. Moo tax jaam yi lan lañ leen junj? Nee nañ mooy ci pom bi nga xam ne moom la Aadama lekkoon ba ñu génne ko, moo Aadama ak Awa, pom bi ñu lekkoon ba ñu génne ko. Ma ne fii képp koo xamante ne góor nga mbaa ngay jigéen, xam nga bu wér a wér ni la sos sa jëmm ji, loolu bànneex la. Ñépp xam nañ ko, ndax fekk bànneex boobu yëguwut du am jëmm. Bu ñu matee rek ñu ñëw. Waaw, nañ ñëw. Waa taxawal ñu yeggali tuuti jox la. Dafa am ci point bu ñu nekk te Baye Gueye daf ñu daan wax ne bépp kàddu bu ñuy dog na fekk li ñuy yëkkati mën a egg fu kàddu googu noonu dul egg. Lu ko mooy rek mu ne sirku nañ, te alxuraan kenn du ko dog ndaree nekkul ci tomb. Dama ne jaam yi nañu delluwaat ci cosaan, mooy pom boobu la sàkk jëmm, bànneex la bu jóge ci ndey dem ci baay ba nga sosu. Bànneex boobu nag nafsu la boo xam ne jëmalewu la kanam, bés boo ko bàyyee mu ilif la, lazi laa ilaaha illaa huwa, ci alkande nga jëm. Waaye nag su fekkee ne nag mucc nga, Yàlla daf lay yóbbu ci nammeelam ba taxoon mu bind la. Te na Yàlla nammul woon dara ba wàcce doomu aadama jox ko melowu rafet lu dul mu jaamu ko, te jaamu gi mu koy jaamu mu xam ko. Te Baye Gueye mi ngi woote kaay leen xamle, kaay leen ma xamal leen Yàlla. Kooku moo leen woo ci li nga xam ne moom la Yàlla gërëm. Ku ñëw sa bopp, ku ñëwul sa bopp. Kon yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla tatagal, waaye yal nañu Yàlla jox làmminu Cheikh Mouhamadou Lamine. Yal nañu Yàlla jox làmminu Cheikh Mouhamadou Lamine. Yal nañu Yàlla jox làmminu Cheikh Mouhamadou Lamine, ndax moom làmminam bi du mooy mukk ba ñu koy jàjji. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Pamas, bismillah.
Bismillah. Allah Allah la ilaha illallah. Allah Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah ci borom daaru.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ci borom Daaru. La ilaha illallah. La ilaha illallah ci yaaram. La ilaha illallah ci borom Daaru. La ilaha illallah yaaram bi. La ilaha illallah. La ilaha illallah yaaram. La ilaha xutbu zaman. La ilaha illallah. La ilaha illallah yaaram. La ilaha illallah ci borom Daaru. Am na mbaax, am na leer gay. Leeri leer nga ginde ga yaaram. La ilaha illallah ci borom Daaru. La ilaha illallah yaaram bi. Kamal nga la ilaha xutbu zaman la. La ilaha illallah yaaram. Aboori jaalu laay, la ilaha illallah. La ilaha illallah ci yaaram bi. Cheikh Modou Saboro, la ilaha illallah. La ilaha illallah yaaram. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Gay Njooro, gay Njooro, gay Njooro. Cheikh Modou yaay Kamal, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aboori jaalu laay, la ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rabbi. Sang la ilaha illallah, la ilaha ci Yàlla, ci Yàlla, ci Yàlla, ci Yàlla. Genjoor sa borom, la ilaha illallah. Gayam nga nooru jalaal yaaram bi. Gayam nga noorul jamaal yaa yore sir kamal. Gay jooro, gay jooro, gay jooro.
Cheikh Modou Saboro, la ilaha illallah.